Mamadou Mouhamed Ndiaye la nu koy woowee. Mouhamed.
Oui, Pape.
Na nga doxale?
Sant Yàlla bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Waaw, tey nag bul ma indil benn wax ngir Yàlla.
Wax du ci am sax.
Wallaay, dama la ko ñaan rek.
Wax du ci am sax, Pape.
Dama lay bàyyi rek nga nuyoo ak xarit yi. Nuyoo ak sa xarit yi ci plateau bi. Soo paree rek nga dem directement.
Waaw, ay jakon.
Voilà, te bul ma indil benn wax.
Da non, wax du am, Pape, tey moom noppalul, tey moom fin de semaine la.
Waa kay, ay ca nuyool.
Daa fekk ma décharge fi mu nekk nii.
Nuyul sa xarit yi gaaw.
Ay ca yan xarit?
Ah, gar mi nekkatul sa xarit.
Kooku bàyyi la.
Kiyaa nekkatul sa xarit.
Waaw, kooku moom rakk la.
Mado nekkatul sa xarit.
Waaw, kooku mag la.
Mag.
Waaw.
Yaa ko mag fuuf. Yow Mado mi ngay màggetal nag.
Xam nga yaa may wax loo, Pape.
Ah.
Ñu dem.
Man mu yóbbu ci bàyyi nag, mbay.
Ah.
Man mu yóbbu ci bàyyi nag.
Non, ku wax loolu?
Sag ajuma mu tooñ ma.
Kan la, kan la ku wax loolu noonu?
Tey ci bàyyi la ma yóbbu.
Ah, Garmi. Non, dama juum.
Mbaye.
Garmi sama boy la, xam nga dama wax ci xaw a taxaloo, sama boy la laa bëggoon.
Oustaz Pape Hann nag.
Ah non, kooku moom.
Yaa Muhammad.
Billahi.
Waaw, billa eh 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 eh.
Ay ca Pape. Waaw. Kooku moom aw fu ma ko mën a qualifier.
Billahi kay.
Kooku moom aw, xam nga man kañ la ma daaneel?
Waaw.
Ba ñuy dem bustaan.
Wallahi.
Ba ñuy dem bustaan la ma daaneel.
Ah, kon keroog yéen a ànd.
Fa laa mën a yem ci télé. Ba ñuy dem bustaan moom la ma daaneel, moom xam na, man xam naa.
Ah, jërëjëf. Macha Allah.
Waaye nga baax lool, nga baax lool te tabe, mbay.
Xale bu baax la.
Jërëjëf Ndiaye, yal na Yàlla barkeel la, barke
Kon Mouhamed, ma bëmax la.
Ay jagoon.
Jërë ngeen jëf.
Damay door ak laas mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci layob Karim Wade ak Pape Albouri Ndaw bi nga xam ne démb la woon ca tribunalum Dakar. Pape Albouri Ndaw, expert comptable bi demoon ca Singapour, ne Karim Wade am na fa benn compte bu def 47 milliards. Karim ne loolee ay sos la, yëf yi teer ca wàllu yoon. Démb lañ doon waroon a àtte. Yéenekaay bi nañu dañu ko dàq ba 12 fan ci weeru mars. Waaye nañu jàppee na affaire moo di yëf yi ca règlement de coût ca la mujje woon ci diggante ñooñu Karim Wade yi ak Pape Albouri Ndaw, ne ba ñu duggee ca salle 7, ñu ne yëf yi renvoyé nañ ko ba le 12 mars. Pape Albouri Ndaw génn ànd ak avocat am di maître El Hadji Diouf ak garde corps am. Ci la gars yi Karim Wade yeeg ñooñu Toussaint Manga yi tiim Pape Albouri Ndaw di ko tifaari saaga, lu ne dégg na ko, wëyu beek fenkat beek bandi bi. Ci gàttal daal, yëfee nag juróomi jàppante. Yéene kaay bi nañu waaye ki nga xamante ne jëm moo di Maysa Wade, di nekkoon ni jamono garde corps Abdoulaye Wade, moom jàppante ba du ko fàtte, moo gënoon a fës ci saaga yeeg yuuxoo yi, waaye moom lañ ci gën a duma duma yu mitti, ne garde corps Pape Albouri Ndaw moo ko dóor dóor yu mitti. Maître El Hadji Diouf, yéene kaay bi nañu dem na sax bay xataraayu naan sama fetal laa yor, bu ngeen ma jegee yéen ñëpp lay wàccee benn benn, bu ñëpp jeexee sama yoon nekku ci. En tout cas daal, démb tribunal tàngoon na laa sa wax loolu. Populaire moom it dellu si waat ci li nga xam ne am na démb ca tribunal, mais moom lii la ca gis mu di lan: kii di Pape Albouri Ndaw, expert comptable bi nga xamante ni démb woon ma nga woon tribunal, dafa mooy waaye tuuti konoon gars yi defal ko affaire. Waa gendarmerie ñoo ko ca génnee, lu doon loolu naroon naa metti ci moom Pape Albouri Ndaw. Observateur moom it dellu si waat na ci layo bi nga xamante ne ji amoon na démb ca tribunal. Yéen kaay bi nañu dàq nañu ko ba le 12 mars. Karim Wade teewul woon. Li tax teewul woon, kenn ci avocat di maître Ciré Clédor Ly mi ngi naan nguurug Sénégal loxoom génnu ci, ndax Karim Wade jotoon nañu ordre bi war a tax ñu génne ko ci kaso bi, yóbbu ko tribunal. Ginnaaw bi ci la ñu ne am na benn contre ordre boo xamante ne ji day tere ñu génne ko ci ordre ba. Régisseur bi sax dëggaloon na ko ba ne 19 personnes ñoo waroon a génne Rëbës dem tribunal, ñu àtte leen, ñooñee Karim ca la ca bokk. Ginnaaw bi kon ca lañ ca dellu gannaaw. Observateur nañu audience bi nga xamante ne ji dàq nañu ko, ñaari camp yi mu di ñi farek Pape Albouri Ndaw, ñi farek ki nga xamante ne ji moo di Karim Wade, dañ doon saagante ak dóorante kurpañ ca fi nga xamante ne ji moo di ca tribunal. Tribunal boobee, Karim Wade ak layoom démb ak la fa xew, Walfadjri xëy na ci dellu si waat. Journal bi nañu tàngoon na jéer audience baak na mu demee, nii la ko journal bi tojee minute par minute. Du dara loo xamante ne ji journal bi bàyyi na ko ci mbirum Karim Wade ak Albouri Ndaw ak la am naka démb. El Hadj Diouf lii moo ko wax, nee na bu fekkente ne gis ngeen ne juge bi dafa dàq lii di audience bi, c'est parce que yëf yi daf ko intéressé wul, moo tax mu koy dàq ak di ko dàqaat. Observateur laa bëgg ñu dàqante ji fa xooli li ci xët mu njëkk ma, mu di cour répression enrichissement illicite, njiit la di Alioune Ndao. Yéen a kaay bi nañu gaaye Karim Wade yi li ñu bëgg jamono ji moo di ñu jëlee ko fa, ba tax na dem nañu ca cour suprême kalaame jëf Alioune Ndao, ndax dal ne nañu Alioune Ndao mënut a doxal cour répression enrichissement illicite. Boolee nañ ko ak juróomi ponk yoo xamante ne ji fa la ñu joggi ba wane ne Alioune Ndao mënut a jiite cour répression enrichissement illicite. Mooy CREI yi. CREI yi, Libération nañu def ndànk, ndax ñoom waa CREI yi sax bu ñu moytul ñoo nar a yàqal seen bopp. Jamono ji journal bi nañu ci dëmmante la ñu toll, la guerre totale à la CREI. Ndax ki nga xamante ne ji moo di Yaya Diallo, assesseur bi geddoon audience bi, bañ ko joxee demande d'explication, yéen kaay bi nañu la mu waxoon, la mu defoon yëpp dara la ci weddiwul. Ci gàttal sax dafa gën a yokk ci xar mi karaw, dafa gën a delloo buum ca boy boy ba. Jàngalekati réew mi Sud Quotidien nee nañu ñoom it delloo nañu buum ca boy boy ba. Yéen kaay bi nañu Grand cadre des syndicats ci grève la ñu jëm, danañ amal débrayage, grève ak sitting ak assemblée générale le 17, le 18 février ñu sóobu ci grève générale, grève totale, sécurité totale. Le Quotidien nee nañu nguurug Sénégal moom la bëgg. Yéen kaay bi nañu l'armée bi mi ngi ngànnaayu, l'armée su réarme, am nañu ñetti drone, am nañu ay hélicoptère yoo xamante ne ji combat rek moo ko tax a jóg, lépp ngir jëm ci xeex wàllu terrorisme ak wàllu insécurité. Général Mansour Seck nekkoon ne jamono sem gàcci populaire, mi ngi mel ne kuy dëggal wax ji nga xamante ne ji ñii di waa Quotidien wax nañu ko ne bu ñu ko fekkee ci populaire moom général Mamadou Seck li mu wax moo di Sénégal muccagul ci wàllu terrorisme. Banlieue bu Ndakaaru na mu tëddee, jël fa xale sol seen bopp ba def loo ni terroriste day yomb, moo tax faaw dañu jël suñuy matuwaay taxaw ci. Ñu taxaw ci stade yéenekaay mi dikkal ñun ci meneen mbir. Stade Papis Demba Cissé, football katu Sénégal bi nee na 74 minutes yu nekk dina dugal bi. Li mu def Diego Costa defagu ko, Kun Agüero defagu ko, Harry Kane defu ko. Lii gis-gisu stade la. Sunu lamb moom dikkal ñun ci ki def lu bari toj lamb mu di Modou Lo. Ci xëtam mu njëkk nee na combat am diggam ak Bombardier ñu ngi koy préparé, lu ca war dina ko def, da koo jël au sérieux. Leneen looy wax na ko, mi ngi nii ci suufu yéenekaay bi. Moom Modou Lo moo wax li la, mu ne pare na ngir di liggéey ci bépp boor ngir dajeek Bombardier. Ndax day dem États-Unis? Mu ne daal fi mu nekk ni gis na ne gisagul soloy dem États-Unis. Lan moo tax mu bëgg ndam diggam ak Bombardier? Mu ne parce que seen écurie bi ni mu dooree saison bi baaxul, loolee la ñu bëgg a effacer. Babacar, effacé loolu, indil ma grand place ñu xooli fa benn waay boo xamante ne ji ñu ngi koy woowee Johnny Ba. Grand place, Johnny Ba mi journal bi nañu jàpp nañu ko, waa DIC ak waa section recherche ñoo ko jàpp. Moom daf doon menace de mort président Macky Sall ak ministre intérieur Abdoulaye Daouda Diallo. Johnny Ba nag Gabon la nekkoon, jardinier Ali Bongo la woon. Atum 2007 2008 la ko Abdoulaye Wade delloosi ci réew mi. Jàpp nañu ko, ñu ngi ko jàppee ci banlieue bu Ndakaaru. Mais téléphone am Pape, journal bi nañu ba ñu ko jàppee fekk nañu ci numéro personnel Abdoulaye Wade, ancien président de la République. Fekk nañu ci ay messages yoo xamante ne ji daf ko doon envoyé diggante Samuel Sarr ak Omar Sarr bu Parti démocratique Sénégal, Pape.
Jërëjëf Mohamed, ñu ngi lay gërëm bu baax. Maa.